Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias, xibaaru 2 waxtu yi ca la ñu yegg si ak yéen. La ca gën a fës, El Hadj Bassirou Diagne xëy nañu kon jébbal ko boroomam, grand serigne de Dakar, boole ci suba teel gi ñëpp laata moo ñibbi kon ca këram gu mujj. Seede yi rafet ci kilifa googu dëddu démb ci kon altine ji. Ña doon xëyee Sotrac ni ñoom nañu leen nguur gi fay leen seeni koppar. Reliquat bi xayma nañu ko mu toll ci 9 milliards. Ñu ñëwaagee jafe-jafe yi askan wi dinañ leen dégg ci kanam tuuti, muy mbënn mi, bekkoor bi wala géej gi nangu kon suuf si. Kuréel gi taxawal kiwu gi xëy nañu leeral ni faaw ñu faggu ndax Afrique saw jant du mucc ci yooyee jëya. Député yi nag la ñu bëgg ci ñoom ñu wote ab loi ngir mën a taxawu askan wi. Collectivité locale yi ñoom gox-goxaan yi xam le ni dañu jaaxle ci fa ñuy exploité mine yi ci wér-gu-yaramu ko askan wi. Ñu bëgg nag ab audit ci secteur bi ngir gën a mën a taxawu askan woowee. Chérif Dia dana dikk ci ndaje ma ñu amaloon ci wàllu woowu. Wàllu tàggat yaram naka noonu danañu ci wax. Yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye moo koy faram-fàccee ni tuut ñu yaatal loolu lépp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi nañu leen ko waxee, xëy nañu jébbal ko boromam, grand serigne de Dakar El Hadj Bassirou Diagne, ci l'hôpital principal. Nag foofu la ñu doon amalee kon levée du corps bi. Bari woon kon ñoo xamante ni teew nañu fa ngir indi seeni seede yu mujj ci kilifa googu dëddu, muy làngu ko politique gi, kilifa diine yi, ñoom ñëpp. Kon El Hadj Bassirou Diagne laata moo ñibbi ca këram gu mujj, dajale nañu leen seede yi nag rafet ci moom. Ibou Diouf moo fa teewoon, ànd ci ak Alioune Diagne.
Mbooloo mu takku la ñu gis l'hôpital principal, xarit, mbokk, mbalay am di jàmme, ñëpp fekk si lii di levée du corps kii di Serigne El Hadj Bassirou Diagne. Ñoom ñëpp jël kaddu rek di wax ci ki fi jógee.
Dama ni tey moom li fi am kenn du mettitlu, parce que su Yàlla décidé, jullit bi day nangu. Mais am na naqar bu metti pour ñun ñëpp, parce que Alaaji Bassirou Diagne Marème Diop dafa doon kilifa, doon wayjur, doon nit ku baax.
Nit ku baax dem na, nitu Yàlla dem na, ku bëggoon réewam dem na, ku mënoon dimbale ku sonn dem na, ku mënoon defar mbokk gi dem na.
Ñëpp ko xamee woon ci ni mu buggee askan wi, ni mu buggee doomu aadama, am rafet xel, am xam-xam, mu am kaddu goo xam ne ku ko dégg mu dugg sa xol.
Ci dundam, El Hadj Bassirou Diagne ku doon xeex la ngir diggante jullit yi ak chrétien yi gën a ratax, doon na yëngu itam ngir jàmm askan wi.
Régulateur social la woon ci biir Sénégal, mu nekkoon xaritu ñëpp, mais nekkoon koo xam ne aussi bokkoon na ci combat yoo xam ne amoon na Sénégal, ko mu nekk ci mbirum politique, ci mbirum diine, ci mbirum social ak économie.
La daf ko may taxawaay bu mat sëkk ci koom-koomu dëkk bi, ci mbiru l'islam, ci umma bi, maanaam communauté musulmane, ak ci tariqa tijaniya.
Nit ku bëggoon jàmm la, di ko dox, ñu ku féewale mu fexe dox ba juboo am, ba jàmm am. Koo xam ni wax dëgg Yàlla, tey su ngeen gisee ñi fi nekk yëpp, famille politique yëpp nekk fi, mooy Sénégal yëpp a ko ñàkk, Sénégal yëpp a ko jooy. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
El Hadj Bassirou Diagne, grand dignitaire lébu la woon. Liggéeyam ak jaar-jaaram ci biir askanu lébu moo fi des. El Hadj Bassirou Diagne moom nag delloo nañ ko boromam tey ci sëg yi nekk ci Yoff.
Ñu ñaan kon suufa si Yoff sedd ci kawam, moom grand serigne de Dakar. Waxtu nga xamante ni nag ña ngi koy waajal foofa ca l'hôpital principal, kon di wax ci moom kàddu yu rafet ak ay jikko yu rafet. Foofa samba boy yi teewoon nañu fa bu ñii de kon ñuy rafetlu seeni jëf. Am na ñoo xamante ni ñoom ak càcc kon la fa doon def, mi ngi nii kon doon fa jéem a tafu ba daal takk der yi mujj nañu ko teg loxo ca béréb ba nga xamante ni ñi ngi doon ñaan ko ñuy jébbal boromam. Suñ borom wàcce kon yërmandeem ci moom. Ñoo xamante ni ñoom def ñombe kott moo leen soxale. El Hadj Bassirou Diagne moom nga xamante ni nag moo fi jógee 1928 kon la juddu. Moom nag jàpp nañu ni poste yu bari ci diggante Senghor ak Diouf occupé na ko. Grand Serigne de Dakar, nekkoon fonctionnaire police nationale, bari ay mission yoo xamante ni daana ko dox, rawatina ca ministère de l'intérieur wala yeneen i fonction. Bi mu amee nag 85 at ci la génn àdduna ci altine démb ji ni ñu ko waxee. Maymuna Njaay mooy dellu si ciy jaar-jaaram.
Delluy julli ci sunub sang Muhammad ibn Abdullahi, sangub ñépp, sallallahu alayhi wa sallam. Bég lool boole ko ak cant ngir Yàlla mi nga xam ne moo dogal ci dogalam.
Ni mu yànjee woon foo ko natoon weesu na fa, teg ci yamale kër diine yépp ba ñu duppee woon ko grand médiateur, maanaam kiy dox tànku jàmm yi. El Hadj Bassirou Diagne Marème Diop, li mu def di ko wax ci diggante jullit yi ak chrétien yi bari na. Lébu bi fekk baax ci penc jékkoo 17 ci atum 1928. Doomu Marème Diop Maxtaar bi nekk ci bopp kuréel gi ëmb lébu yi ci Sénégal ci atum 1985. Wutu El Hadj Momar Marème Diop. Doon na yëngu it ci njënd meeg njaay mi ca Ndande. Foofu la duggee lekkoolu nasaraan yi laata muy ñëw Ndakaaru. Bokk na ci ñi sanc JES, di ab groupement bu yëngu ci wàllu koom bi ci Sénégal. Grand sëriñ bi doon na liggéey ca police, doonoon fi ab fonctionnaire, nekkoon na it fi ñuy defaree identité yi laata muy nekk inspecteur ci police. Ci atum 1962, El Hadji Bassirou Diagne ñu tabb ko chargé de mission ci cabinet ministère de l'Intérieur ci jamonoy Abdoulaye Fofana. Doon na yëngu it ci tàggat yaram bi ak ci aada yi. Doon na faral di amal ay làmb ci stade Demba Diop ak Fass. Toll na ci 2 at kenn déggu ko, li ko sabab muy feebar bu yàgg bu ko tëraloon. Njiitu kuréel gi ëmb lébu yi fii ci Sénégal génn na àddina niki démb. Amoon na lu tollook 85 at. Tey jii lañu ko denc ci sëgu jullit ya nekk ca Yoff.
Nu ngi yeesal cant ci Yàlla borom kantan gi te ànd ak yërmande.
El Hadj Bassirou Diagne. Yeneen i xibaar, juróom-ñaari sénégalais yoo xamante ni kon ñu nga dëkkee fële ca Goudomp, ñoom daan nañu leen di jàpp ca Ngoré. Ngoré nag benn gox la fële ca Guinée Bissau. L'armée ba moo leen teg loxo, la leen jëlee seen village ba ñu àgg foofa nag dañu doon dàq kon ay sàcc. Dañoo sàcc yooyu yóbbu nañu 43 ci seenu ko jur, ay xar, ñu leen di dàq nag ba dugg ca Guinée Bissau, doon fa laale nag foofu ak ñenn ñu dëkkee foofu ca dëkk ba ñu leen di wooyee ay manoj. L'armée ba kon ca la dugg ba daal mujj leen a teg loxo. Ñu toll ci juróom-ñaari sénégalais ñoo xamante ni nag dañu bëgg nguur gi wax ci ñoom, ña daan xëyee kërug Sotrac, ñu fay leen seen xaalis. Loolu la ñuy laaj ngir nag gën a mën a toppatoo seen i njaboot. Ne nañ 9 milliards la ñu leen yoreel, reliquat bi noonu la ñu ko xaymaa, tax xaalis boobu bëgg nañu caa jot. Ñu yëkkati ci seen kàddu ci micro Télévision Futurs Médias.
Ñun ñu ngi toll ci 2700 personnes, maanaam ne toll nañ ci 2700 nit. Ñu ngi ñu yoreel ci en tout, ñu ngi yore lool 14 milliards 113 millions et quelques. Léegi jox nañu acompte 5 milliards, 9 milliards 113 millions et poussière bi. Loolu la ñuy laaj ba léegi. Suñu taxawaay musul changé. Def nañ ay marche, def nañ ay sit-in, def nañ grève de la faim, def nañ manifestation yu nekk pour yëglu. Tey jii li ñu intéressé moo di ne état, pour la première fois ci gouvernement bi, mu ngi door a prononcé wu. Donc li mu prononcé wu lañ bëgg mu def ay jéego jëm si ñun, wooñu ñu toog ak ñoom waxtaan, mu affaire bi leer suñu diggante.
Mu leer seen diggante. Ñu wax ci benn métier boo xamante ne xëy na leer na jigéen ña la ñu ca daan fekk, mu di kon waaskatu jën. Waaye jamono dox na tey ji ba loxoog góor ña ñi ngi ci biir. Mu mel ni kon loo jàpp ba mën a suturlu sa njaboot te kenn du la yàpp, kenn du ko bañ. A signaté di ñu gën a xamle la ak métier moomu, ànd ci ak Jafara Ba ci caméra bi.
Pape Ibrahima Diagne moom mi ngi ci marché bi 4 waxtu jàpp 8 waxtu ci guddi. Moom mi ngi def liggéeyam, maanaam waas jën bi nga xamante ne mi ngi koy def toll na ci 7 at. Ñu gën ko xamee ci China. Moom nee na métier la rek comme bépp liggéey.
Lii may def nii, dama ko def pour faj samay activité. Am nga activité, nit ki am nga activité ak besoin. Loolu tax ma dugg ci activité boobu. 1000 francs, 2000 francs yi, boo ci xëyee ndekk ci, añ ci, reer ci, ak yi nga xam ne di nga fii boo fi nekk Sénégal, Dakar, la capitale du Sénégal, boo xëyee di nga sangu, di nga lekk, di nga naan, di nga sangu, di nga sol yére. Yooyu yëpp man ci waasum jën bi laa ci laay defar samay activité. Ba mu ci commencé ba léegi, 2006 ba léegi, maa ngi sant Yàlla.
Liggéey bi nag am na ay jafe-jafe, ba tax na ñi nga xamante ne ñooy waas jën xamle nañ ne du bés bu nekk la marché di neex.
Fu mu toll nii moom, sant Yàlla rek, liggéey bi moom bariwul noonu noonu. Waaw, xamuñu ndax weer bi lu mu sori la, xamuñu ndax dëkk bi moo tax daal, mais affaire bi daal fu mu toll nii dafa xaw a changé moom.
Par jour bu neexee mën nga am 4000 ba 5000, ah, ça dépend rek, parce que liggéey bi da ngay ñëw léeg-léeg nga dajale bu baax, ñu fay la prix bu baax ko, xam nga, nga kontaan. Yeneen léeg nga waas, ñu fay la njëgu li nga waas rek, xam nga.
Waaw, dama ñaan sama morom xale góor yi, bon, nañu ut métier parce que lii liggéey boo xamante ne du liggéey jeunesse quoi, góor pour am avenir. Da nga ñëw rek feetu pour nga am sa dépense. Bon, surtout genre ñun ñii liggéey fii nga liggéey feneen quoi. Fii liggéey bi du dox chaque fois par exemple quoi, xam nga. Mais da nga ñaan sama morom yi ñu ut liggéey, njàng métier, wala ñu nekk ci école yi ñu jàng métier, moo gën a baax quoi ci liggéey bi.
Métier bi nga xamante ne mooy waasum jën, jigéen ñi rek lañ ko xamee woon, waaye tey góor ñi ñi ngi yëgle ni amul benn métier bi nga xamante ne da nga war a taamu. Ba tax na ñoom ñi ngi def liggéey bi ngir daan seen doole ba noppi ndax ñu am lu ñu yóbbu seen kër.
Ci programme mine yi, ban wàll la ci askan wi am? Loola nag kon la ñu doon xayma ci lël tey ji. Collectivité locale yi, gox-goxaan gis ni mine yooyu kon ñuy yëngu ak exploité day faral di indi jafe-jafe ci wér-gu-yaramu askan wi, naka noonu kon kiiwu gi. Ba tax na nag ñuy laaj rek ñu audité secteur mine yooyu. Direction des mines nag ak responsable société minière yi, ñoom it daal nañ ci indi tontu, dalal xelu askan wi, xam le ni koppar yooyu di tukkee ci mine yi kon dana am wàllu woo xamante ni moom la ñu ci fas yéene jagleel askan wi, te budget boobu namm nañu ko yokk ngir gën a toppatoo boobu askan. Niñ ko waxee, ab lël la ñu xëyee tey jii, dinañu ci dellusiwaat ak Chérif Dia. Beneen lël boo xamante ni war nañu koo mën a jàpp, ñu fa doon waxtaanee wàllu kon mbënn mi, géej gi avancé gi muy avancé, naka noonu kon sécheresse bi fii ci Afrique sowu jant. Nag gis nañu ni jéye yooyu Afrique du ci mujj, te nag li ko jur moo di ay coppite ci climat bi. Gannaaw du ci mucc, union bi ñu taxawal ci àdduna bi international ngir taxawu kiiwu gi ni kon faaw ñu daal di fàggu ci fàggu gu ci at yu ñuy dëgmal nag bëgg nañu ñu wote ci ay charte ci Assemblée nationale, penc ndaw réew mi, ngir nag kenn ñaanu ko, waaye bis bu musiba yooyu amee fekk kilifa yi noppi nañu ci wàllu jumtukaay ak yu ni mel ba daal yëf yi du kon mën a lor askan wi. Wàllu xibaaru bitim réew bu ñu ca taxawee, danañu yóbbu ba Yamoussoukro. Foofa nag réunion kon chef d'état-major yi jàpp nañ ko tey ji ci force africaine yi nga xamante ni ñu nga fële ca Mali ngir a gën a xam nu ñuy taxawee. Danañu wax it ci mbirum Centrafrique. Centrafrique, njiit la fa nekkoon Bozizé, gannaaw ba ñu ko daaneele ba mu daw làqu kon ca RDC, ka fa teg tànk Michel Djotodia, moom nag xamle na ay mesures yoo xamante ni jot na koo jël. Bokk na ca nee na charte wa gën a kawe ca réew ma, constitution ba, daal dina koy suspendre, kon nekkatul loo xamante ni ma ngay dox foofa ca Centrafrique. Ca Corée du Nord, réew ma moom ma ngay menacé ni bu ñu moytuwul roppalaan yi Amérique yi nga xamante ni ña ngi fay jaar ak yu ni mel dana leen bombardé. Kon loolu daal la ñu xamle jóge kon Corée du Sud ñëw foofa. Pyongyang xamle ni moom noppi na ngir attaqué. Danañu ko gën a yaatalit yooyu xibaar ak Ibrahima Kamara ci suñu yeneen i jotaay. Yegsi ci beneen pàcc ci journal bi, wàllu tàggat yaram. Karim Mané di ngeen ko dégg leelu. Karim Mané moom nag mi ngi wax ci jongante yoo xamante ni amoon na diggante Dakar Université Club. Dakar Université Club mi def match nul 3 buts partout. Kon moom ñu doon amal jongante boobu ci altine ji ak Olympique bu Ngor. Stade Demba Diop nag la ñu amalee booba jongante. Match bi soxal 11e journée Ligue 1 du kon am fanum fa taxawee. Karim Mané, entraîneur Duc mooma, di rafetlu taxawaayu équipe am, caractère bi nga xamante ne nimiku na ko ci ba jongante bi mujjee noonu. Cheikh Sadibou Diarra taataan ay kàddoom.
Mooy wax ne bi ma ñëwee Duc ba léegi, premier mi-temps bi mel ni musul am ci sama taxawaay, waaye damay wax ne 2 buts à 1, 2-1 yi nga xam ne moom la ñuy demee ci mi-temps bi, yoon la, ndaxte tellement que Ngor moo ñu mënoon daal. Waaye bi ma demee ci vestiaire yi, waxtaan ak xale yi, ñaax leen, xamal leen ne lii kat du ñun. Donc lépp li bon dañ ko jël teg ko ne indi yeneen xalaat yu bees, indi yeneen mëbët, waaye ñu garder suñu doxalin, téye ballon bi di ko joxante. Ci noonu la ñu mën a amee but bi nga xam ne mooy tax ñu jege si adversaire bi. Te it bu leen indi beneen façon football bi nga budul bi nga xam ne moom la ñu amee, maanaam joxante ballon bi kenn par kenn ba keroog ba ñuy yegg ba def ko ci biir camp yi. Te ni nga xam ne noonu la ñu ñëwee ba am 3-3, dama ne du lu ñu sàcc daal, lu ñu mën la di koy liggéey. Te it football bi moo ñu jox li suñu àq, maanaam li ñu moo ñu ko delloo daal.
Olympique bu Ngor ñoom it wax nañ ci boobu match, mel na ni xëy na nul bi ñoom naqarluwuñu ko, nangu nañu ko gannaaw bi ñu xoolee objectif yi ñu tëral. Ndem sax entraîneur ba Sidat Sarr moom rafetluwul li du kon dellu si ci baam tolloog ñoom score ci jongante boobu. Nag am na benn buteur bu ñu ca nemmiku, El Hadj Fine Bopp, moom nag doublé la def. Mi ngi wax kon fan la bëgg a jëm ak équipe am ba tey ci micro Pape Fall, Cheikh Sadibou Diarra.
Naqarlu parce que match bu ñu mëne woon la, waroon ko sàmm, mais malheureusement adversaire bi ñëw parce que aussi bon, mais am na yoo xam ne aussi ñu bañ ko réeree, c'est-à-dire bu ñu juum ci ay objectifs. Suñu objectif, c'est vrai, c'est de chercher des points pour se maintenir, mais ñëw aussi en face une équipe comme le Duc, match nul ak moom ci terrain aussi, pour mën résultat bu baax la.
Président bi ak staff bi dañ naan maintien lañ bëgg, mais ñun joueur xam nañ ni mën nañu jouer premier rôle ci championnat bi. Ñun mën nañ ko quoi, incha Allah. Sama mbébét mooy être meilleur buteur, nekk meilleur buteur championnat bi. Bi may jógee suñu kër, loolu laa waxoon, dama ne leen damay doon meilleur buteur championnat bi, te incha Allah dinaa ko doon bu soobee Yàlla.
Ci journée boobu nag, dernier match bi, 11e journée bi ñu joué ko ci altine ji, la ca gën a fës daal moo di ndam lu mag li nga xamante ni AS Douanes am na ko, 4 buts ci dara la daal di daan kon waa Wakam, mu di kon victoire bu jëkk ci kon waa Douane yooyu. Résultat 11e journée bi nag nii la tëddee kon: Jaraaf moom moo mujj daan Jàmbaar 1 bal ci dara, Gorée mujj daanit Géejawaay 2 bal ci dara, Ñaari Tali duma Casa foofu 1 la ci dara, AS Pikine moom Port la daan 2 bal ci dara, Touré Kunda Yego foofa ndam demul ndam dikkul, ku ci ne benn bal nga dugal. Beneen match nul, ku ci ne dugal ñetti bal, Dug la kon ak Ngor. US Ouakam ak Douane nañ ko waxee, Douane daal di mujj daan 4-0. Loolu waral nag classement bi kon nii la tëddee: Jàmbaar am na 21 poñ, AS Pikine am na 18 poñ, 18, Jaraaf mi ngi moom it ci 18 poñ, Casa am na 10 poñ, Gorée 10 poñ, Yego am na 9 poñ, Guédiawaye moom mi ngi am 8 poñ. Leneen kon ci wàllu xibaar yéen kaay yi la ñu xëyee tey ji, ki ñu koy faram-fàcceel bis bu ne Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Idrissa Seck ndaamal Kajoor, monsieur 8%, xëy na saf sàpp ci yéenekaay ñu xëy ndool chimère. Ñu dooree ko ak Direct Info. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne démb bi ñuy màggal kon at bi nga xam ne Macky Sall def na ko ci bopp réew bu Sénégal, moom Idrissa Seck moo daan doonoon kon ganu Futurs Médias. Waaye Idrissa Seck, journal bi nañu la ñu naan show médiatique am def na ko fa. Idrissa Seck wax na fa ay dëggam. Kii di Macky Sall dal na ci kaw Abdoul Mbaye, yegg na sax ba di jooy xëccet moom Idrissa Seck ci waxtaan wi nga xam ne séq na ko ak gars yi Futurs Médias yi. Yéenekaay bi di Direct Info moo ñu ko xamal. Observateur ma teewoon waxtaan moom it xëy ci dellusiwaat, xëy ñu xamal ne Idrissa Seck maanaam yëkkati na ay dëggam dóor ci kaw Abdoul Mbaye, yamu ca de ndax it jooy na xàccet moom Idrissa Seck ngir ba ñu ne ko dañoo gis ne da ngaa sori askanu Sénégal. Loolee mooy li ko metti. Docteur Ousmane Ba di koo xamante ne ji day gëstu jëmee ci wàllu politique ne ñu ci biir Observateur Idrissa Seck jooyam yooyee du woon jooyi dara, jooyu lu ko gën a jegele ak askan wi dong la doon def. Mbirum maanaam politique ak pexe moom la fa doxal. Idrissa Seck bi mu waxee li muy wax jëmee kon ci Abdoul Mbaye, premier ministre bu Sénégal, Idi ne ci biir waxtaan wi ki nga xamante ne ji mooy Sénégal ay problème am mooy dañoo jël ay banquier dénk leen réew mi, te banquier yi xamuñu nan la finance publique di doxee, la ñu xam rek moo di denc xaalis. Abdoul Mbaye, kàddu Idrissa Seck dafa daanu rek, moom it mu daal di koy tontu. Lam ko tontu mi ngi nii, moo di lan: Idrissa Seck xam na bu baax fan laa mëne ak lan laa jàng. Ñu fekk leen ci grand place ñoom ñaar. Yéenekaay bi jël waxi Idrissa Seck ji tekk, jël waxi Abdoul Mbaye ji tekk. La mu wax ca grand place moom Abdoul Mbaye, premier ministre bu Sénégal, moo di Idrissa Seck l'école bi ma demoon di fa jànge, moom ba mu fee bëggee dugg di fa jànge dañu ko recalé, maanaam kenn bàyyiwu ko mu daal di jàll. Réew mi quotidien nañu en tout cas li leer ba leer moo di ay kilifa yu mel nii séntu wuñu ci ñoom lii moo di lan yaa ma nekk Maane la yëf yi suufee na lool. Ne la tax journal bi la ñoo Idrissa Seck kaddu yi mu yëkkati ci Futurs Médias di xam ne banquier yi denc xaalis la ñu mën, waaye mënuñoo indi ay richesse, mënuñoo indi naataange. Abdoul Mbaye ne ko fa ma jànge bëggoon nga faa dugg ñu téye la, wax beeg yaa ma nekk Maane la. Réew mi quotidien moom lam te gis mooy yëf yi suufee na lool. Quotidien ne ñu li am ba des moo di ci seen jëmi bopp bi ñuy màggal atum njëkk Macky Sall ci bopp.
Bopp réew bu Sénégal daanaka anniversaire ba jëfi pëccëxoo la mujj, ku ca nekk aw fu ca nekk di wax lu la neex. Idrissa Seck mi nga xamante ne ji dafa jooy jëmee ci nguur geeg ni muy doxalee, mu koy ñaawlu. Yéen kaay bi nañu waa M23 ñoom ña ngay xoolaat fonction li nga xamante ne ji moo di président ak la ko war. Ci biir journal bi, Mimi Touré di xam le ne am na ay réformes yoo xamante ne danañ ko def. Kuy doon jiitu réew bu Sénégal, say at booy doon candidat dañu koy yemale ci 70, maanaam 70 ans. Li waral Le Quotidien gis ne bi ñuy màggal démb un an bu Macky Sall ci bopp réew bu Sénégal, yëf yi ci pëcc xoo la am. Beneen journal bu ci xëy wax bii la mu di Walfadjri, moom gis-gis bi waa Forum Civil amee ci at mu njëkku Macky Sall ci bopp réew bu Sénégal moom la wax. Yéenekaay bi nañu mu Amadou Mbodj, njiital Forum Civil, vidé na saagam ba mu koy def nag ci kanamu Abdoul Mbaye la. Ñi ngi ñaaw lutte justice de vitesse bi nga xam ne am na ci mbirum Sudatel, ndax nañ ko doxalee dañoo gis ne yoon tëddeewu fa njaaxaanaay. Le Soleil moom xëy dikk ak ñun ci kaddu yoo xamante ne ji bawoo na ci premier ministre bu Sénégal moo di Abdoul Mbaye, jëme kon ci li nga xamante ne ji moo di rupture bi ñuy wax. Premier ministre bu Sénégal leeral ne rupture yooyee régime bi moom moo ko emporté, maanaam ci gàttal moom moo ko fa jëlee. Xeex gi ñuy xeex wàllu impunité ak corruption, yéenekaay bi nañu Mimi Touré, Aminata Touré dame justice lam ci wax moo di du defante du guerre, yëf yi kon dañu koy teg ci yoon. Yoon wi wax ci wàllu tàggat yaram foofee laa jëm ak yéenekaay bi di wa Sport, xëy dikk ak ñun ci match Sénégal Angola bi fi woon mujj ci 1-1 nul. Journal bi nañu biir tanière bi li ci am nay jafe-jafe, gaynde li tax doxaluñu. Yéenekaay bi di Sport xëy ci dellu siwaat. Beneen journal bu ko ca feelu moo di Tous les Sports, moom xëy dikk ak ñun ci raté gi nga xam ne gaynde yi raté nañ ko, ana kon lan moo ko waral. Entraîneur u gaynde yi mu di Alain Giresse ci xët mu njëkk journal bii di Le Quotidien muy xam le ne ay coppite dina am, mi ngi xaar ci suwari ñu am weneen doxalin. Yemu ci moom Alain Giresse, ndax ci biir Observateur ma nga fay leeral ne dafa bëgg kon soppi yëf yi, gën koo doxal ba nga xam ne li woon dana woon ni. Waaye Aliou Cissé ak ki nga xam ne moo di Pape Fall, yéenekaay bi di Observateur ne ñu ñoom kañu teg tooñ gi moo di gaynde yu équipe nationale bu Sénégal, parce que dañoo gis ne seenu football, seenu doxalin, engagement ba ca waroon amu ca. Alain Giresse nañu ci biir yéenekaay bii di Stade ak lu mën di xew fa may njëkkee moo di ay coppite dana am ci wàll wépp nag, danañ ciy soppi. Ñu ne ko li xew sa digganteeg ki nga xam ne moo di Papiss Demba Cissé, Alain Giresse dañu foofee dara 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 moo fa amul. Li am ci réew bu Sénégal di aw tiis, yéenekaay yu bari ñu xëy ndul xëy ci dellu siwaat. Chimère tegaleel ma ko mu di Walfadjri, di Grand Place, di Quotidien, di Observateur, di Direct Info, journal yépp xëy nañu tàggee ki nga xam ne moo di El Hadji Bassirou Diagne Marème mi nekkoon grand serigne de Dakar. Yéenekaay yi dañu ci 85 atam di 85 ans ci la génn àdduna. Futurs Médias ci sama kaddu di ko jaale mboolem Sénégal ba suba ak jàmm.
Mu tëdd kon ca Yoff waxtu wi nañ leen ko waxee ci ndoxteelu xibaar yi, xëy nañu jébal ko boromam ci talaata ji, di ñaan kon suufa si Yoff sedd ci kawam. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñu yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi dana dellusiwaat incha Allah 19h 20h. Ñu yendu jàmm.